Amuñu lu gën Jolof, te dara gënaluñu Jolof. Su gàmmu jotee, ñépp seen cœur dafay battre au rythme de cette localité. Maanaam du ñu noyyi lu dul noyyente dëkk boobu. Bu doon sunu sago aussi, soo ne Mbëlëxe rek nga ne Jolof si bésu gàmmu ga. Eh bien, sant Yàlla, sant ku fi nekk, sant la Serigne Moussa, sant waa kër gi, sant Jolof yépp, sant sunuy xarit si biir réew mi, te bare nañu, à la tête de quel Sëñ Abdoul Aziz Sy. Fexe na ba gàmmu gi effectivement, comme nu mu ko waxee woon sànq, non seulement nekk ni affaire du Sénégal et demain de l'Afrique, waaye lu tax mu mën a am parce que Jolof moo ci teg loxoom.
Dëgg la.
Te ñun nag amuñu lu ëpp Jolof, amuñu lu gën Jolof, te dara gëna lu ñu Jolof. Parce que Abdou Diouf, balaa mu ñuy wóolu, balaa mu ñuy jàpp, balaa mu ñuy naw, mu xam ne daal Jolof daal bat au rythme de nos aspirations. Lu ñu bëgg moom la Jolof bëgg, lu ñu bañ loolu Jolof bañ. Kon nag soo toogee tey jii si gàmmu gii tey, geesu ñu nekk si mbaar mi ak ñu nekk si biir dëkk bi tey aujourd'hui, mën naa wax ne Jolof ki ngi fi tey. Kon nag sant Yàlla, sant Alaji Daouda Dia, sant sa baay, sant sëñ Moussa, sant kër gi, di ñaan Yàlla loolu sax fi.
Amiin.
Pour que le gàmmu de Mbëlëxe mu nekk gàmmu ku nekk si ñun, foo mënta doon, te nga fàtte sax les problèmes politiques, parce que politique bu àndul ak gëm Yàlla du politique. Politique bu àndul ak gëm Yàlla du politique, c'est du fanatisme, et le fanatisme tue. Moo tax bu ma déggee léegi Alaaji Alioune Dia wax Jolof Jolof yi fi teew tey, at bu nekk mu ne gën a nekk Jolof Jolof, suma xol def ci sedd lool. Di ñaan Yàlla loolu yàgg fi, ñuy joxante loxo, bëggante, wax lu baax, dox lu baax, def lu baax, te biir lu baax loolu Jolof dana yëkkati bopp toujours. Te def naa ne loolu la Abdou Diouf aussi bëgg, ndaxte loolu liggéey si biir réew mi. Dama bëgg donc le Jolof nekk un échantillon représentatif du Sénégal. Nit ñi nekk benn, nit ñi ragal Yàlla nag, bëgg seen bopp, bëgg seen morom, te dara jombul Jolof. Parce que soo seetee biir réew mi, lépp lu nga xam ne c'est significatif, am nga tànk wala loxo si biir Jolof.
Dëgg la.
Si gouvernement bi, si administration, si diine, foofu laa waroon a commencer, ndaxte moo tax ñu teew fii tey. Kon nag Serigne Moussa, jërëjëf.